Yankhoba Diémé, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges Déthié Diop. Yow yaay président conseil départemental bu Bignona ca région bu Ziguinchor, ci mbootaay gi ñu tuddee REEL, di mbootaay gi ëmb ñi ñu fal te bokk ci Yewwi Askan Wi, ñoo ko sosoon te Ousmane Sonko jiite kuréel googu. Maanaam yéen ñi ñu fal ci département yeeg ñi ñu fal ci mairie yi, yéen a ne ci kuréel googu. Coow bëri na ceeg njiitu réew mi ci yëkkati kàddoom keroog. Ba lañ cee dellusi nag, maak Georges dañoo bëggoon waxtaanee xew-xew yu mujj, lu ci mel ni rapport Cour des comptes mi wane ni am na ay milliards yu ñu sàcc ci nguur gi, di xaalis bu ñu génne woon ngir xeex coronavirus. Nan nga gisee enquête yooyu Cour des comptes def ak xaalis boobu ñu ràndal?
Georges, maa ngi nuyu Sénégalais yépp ñuy déglu. Lii du guléet. Boo ko fàttalikoo, suñu njiit président Ousmane Sonko, bi yëf yi méttee fii ci Sénégal, mu amoon lu kenn xalaatuloon, président de la République convoqué Sénégalais yépp, ñëpp manko. Lu kenn xalaatuloon moo amoon, président Ousmane Sonko déplacé. Maa ngi dellu ci déclaration ba mu def. Comme jot bi amuñu ko fii, temps bi yaatuwul, maa ngi renvoyé Sénégalais yi ci lu mu waxoon. Dafa mel ni mën nañ wax Sonko waxoon na ko. Tey jii, ginnaaw bi Cour des comptes génnee ab rapport boo xam ne, il faut que ma reconnaître, jotaguma ci, waaye li ma jot a déggangum ci presse bi yéeme na. Li tax mu yéeme mooy ñamu gën a épinglé ci ñu bëri tey ñoo bokk ci ñu gën a am promotion. Mu ñuy may ñu bàyyi xel lool ci liy xew ci assemblée, ndaxte ña yoroon mbir ma boobaa bokk na tey ñi gën a am promotion ci assemblée. Muy lu jara taxaw duutaat baaram. Nii laa ko mënee ci gàttal. Nii laa ko mënee wax.
Lan moo war a doon suite rapport Cour des comptes boobu?
Suite bi daal, ñun Sénégal dañoo tàmm nañ tey pendant 10 ans de gestion presque amul benn rapport boo xam ne génne nañ ko ñu war cee xaar beneen suite bu dul na rapport yële demee woon rek. Ndax jiitu réew mi ci boppam, monsieur le président Macky Sall, moo waxoon ne moom dafa am dossier yoo xam ne moom moo ci teg concam. Mu mel ni jàpp naa ne man loolu moo tax ñu bëri di am cawarte. Dëkk bu mel ni Sénégal am magistrat yu xarañ def seeni liggéey. Boo ko jëlee lu mel ni OFNAC, ñaata rapport la OFNAC jébbal ba pare indiqué ci na mu lu mu yaakaar ne bañ ko defee ñëpp daal di dellu si ci yoon. Ginnaaw OFNAC bi nga xam ne may nañ ko autonomie, te OFNAC nekk bakkukaay président de la République, ndax déggoon nañ yépp ñun ñëpp ba muy falu engagement bu mu jëloon ba teg OFNAC. Kon tey Cour des comptes bu ñëwee génnewaat rapport bu ne mel, ñun xaaruñu ci dara ci moom bu
bi mu naan dul bi mu naan CREI yi pour ñële la, OFNAC pour ñu na.
Waaw góor, newoon na CREI pour ñële la, OFNAC pour ñun, mais gisuñu benn suite bu ñu mës a joxee ci rapport OFNAC. Donc Cour des comptes, may fàttali ne du guléet, c'est que ñun dañu taxaw ren, mais allez voir les rapports de la Cour des comptes. At bu nañu génne seen rapport, at bu nañu épinglé, kan ngeen mës a dégg ne kii joxe nañ ko? Au contraire, xoolal gouvernement président Macky Sall, ñu mu defal promotion tey du ministère de l'Enseignement supérieur, du ministère, jarul sax lim, mais ñaata ministre lañ fi épinglé ñoo xam ne balaa ñu lay defal promotion ci ab dëkk, bu ñu demee ba toll nii, balaa ñu lay defal promotion foog nga def tuuxi duuna. Dañuy dëkk ci tuuxi duuna yi rek.
Kon amoo benn yaakaar ci xaalisu corona bi ñu sàcc? Amoo ci benn yaakaar ci ñi ko sàcc ñu def li war ci ñoom ci wàllu yoon? Amoo ci yaakaar?
Aw ma ci benn yaakaar, xaaruma ci dara. Yaakaar bu ndaw, as yaakaar bu ndaw bu ma am mooy xëy na tey bu ñu mayee nopp tuuti Assemblée nationale, mooy suñu dernier recours. Ndax foofu la ñu yaakaar am taxawaay boo xam ne bu dul jot ci ñooñu ñi def ñaawteef yooya, au moins ñu xamal askan wi, gën kaa leeral. Moo tax it assemblée bi buñ ko fontoo, assemblée bi buñ ko diaboliser, ndax tey mooy le maillon, le dernier maillon qui nous reste pour pouvoir Élucider les populations ci question yu bari.
Xanaa bu Sonko jëlee réew mi de, ñi sàcc ñi da ngeen leen di tëj xanaa.
Georges, ma ne plutôt Babacar, ñun suñu taxawaay dafa leer. Président Sonko taxawaayam dafa leer, waxam leer na ci côté boobu. Kenn jëlul nguur pour def de la chasse aux sorcières, mais lu ñu laaj Sénégal mooy appliquer yoon. Yoon nag, la loi c'est la loi, mais elle reste la loi pour tous.
Ci wàllu woowu da ngeen jàpp ni xàjj ak seen dafa am lu nguur gi, ñi nekk ci nguur gi, lu ñu def lu mu garaaw garaaw, kenn du leen sàkkal pexe, waaye yéen da ngeen jàpp ni lu ngeen def rek ñu jël yóbbu kaso. Ñaari député yi bokk ci Yewwi Askan Wi te bokk ci parti PUR, démb ba léegi ñu ngi leen garde à vue, mooy ñaar ñi dooroon député bii di Amy Ndiaye ñi bi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Jàpp nga ni téye gi jaadu na, ndax ñoom itam kii daa mbéj kii weq ci biir? Noo gisee seen téye gi ñu leen téye ca police, ca division des investigations criminelles?
Sëñ Babacar, dëgg la, fii du tribunal pour ñuy raconter ay faits, waaye it il faut que ñuy jàpp ne li xewoon assemblée, jàppante moo am, dóorante moo am, te ay chaise yëkkati nañ ko. Damay dëgg ci presse bi, kenn du wax ci chaise yooya, te chaise nag mooy
Lan moo yëkkati chaise bi?
Chaise nag du yëkkati boppam. Ñi yëkkati chaise ba, xool leen ci vidéo bi.
Balaa kooku di yëkkati chaise bi, luñ ko def moom?
Waaw, nañu wax ci, nañ ci boole ni ki chaise yëkkati nañ ko, parce que li may dëgg ci presse bi, nañ koy traité mooy.
Diggante chaise beeg mbéj bi, ban moo njëkk, bu ñuy waxantee dëgg?
Bu njëkk ak bu mujjee mën nañ ko nangul, waaye mën naa war nañ mën a nangu ne li ma bëgg ñu koy dëgg ci presse bi, député bi dooroon diw te ñu yem ca, dafa am lu jiitu woon. Kenn waxul ci saaga yi. Dëgg la, temps bi gàtt na lool, mais dama bëgg loolu it dama koy ñaaxee presse bi.
Ban saaga noonu?
Kenn saaga nag weesuwut nga taxaw tudd sëriñ jàmbur, bu dee du sa sëriñ.
Tudd ko de.
Tudd ko.
Tudd ko de.
Ma ne tudd na ko, parce que tudd ko weesuwut ma ñëw fii di jël bakkukaay RFM bu soxloon ma koy tudd sax. Su ma jëlee bakkukaay RFM, ñëpp xam ne RFM lay waxal, te mu waxee ko ci olof yu leer nañ. Kon tey bu ñu taxaw di layal ab nit boo xam ne kamu tudd, tudd na ko ba mu leer nañ, loolu benn la, loolu moo jiitu.
Bu dee dañuy jar nay dóor ak weq ci biir, ci sa gis-gis normal, c'est jaadu na ñu weq ko ci biir?
Dama ne Dama ne waxuma lu jaadu ak lu jaaduwut.
ko.
Lu jaaduwut, buñ ko ëmbee yépp, mooy assemblée kenn yóbbu fa kenn pour saagante, kenn yóbbu fa kenn pour dóorante, kenn yóbbu fa kenn pour di gaañante. Dañ leen fa yónni.
Liñ def ndaw si, bu doon ñun ñii toog fii, sunu rakk wala sunu mag wala sunu yaay, dinañ waxee nii ya.
Kenn waxagul leneen lu bokkul ak la xew assemblée, kenn rafetalu ko. Lu ñu wax kay mooy ginnaaw la xew xew na ba pare te du guléet fii, lan mooy taxawaay yoon? Wax ji yépp foofu la, parce que fii du tribunal. Tribunal xëy na qui devait être le tribunal d'abord de l'assemblée, waaye tey lu ñuy constater, Babacar ak Georges, mooy te dañ ko war a wax, immunité parlementaire bu ñu jagleel député yi muy.
Mais immunité parlementaire du ci lépp.
Immunité parlementaire bi dafa leer.
Oui, mais immunité parlementaire, oui, mais du ci lépp.
Ma ne Dafa leer, dafa leer, parce que boo jëlee article yu constitution jagleel immunité parlementaire, muy article 87, lu mu wax dafa leer nañ, dafa leer nañ, parce que député bi nekk en session.
Non, bul dugg ci loolu, président.
Député bu nekk en session.
Flagrant délit moom amul immunité parlementaire.
Déedéet, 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 déedéet. Député bu nekk en session, kenn mënu koo topp. Flagrant délit ñu ngi koy jëfee ci en période hors session. Loolu la constitution wax.
Déet waay, yow itam.
Loolu la constitution wax.
Yow itam, président.
Ma ne flagrant délit mënuñu ko appliquer en période de session. Loolu la constitution wax, ñu bind ko mu leer nañ. Dafa ni nag fii Sénégal guléet tey ñu gisaat emprisonnement yi yemul ci ay opposants, mais tey dem nañ ba ci assemblée, jàpp en pleine session, arrêté des députés contrairement à la loi.
Te ñoo xam ne ñu ngi en pleine période de session.
Xaw nga réer sax ci say kàddu, ndax xam nga xëy na lay ak parti politique moo jafe rek, waaye xam nga ni sa aqulaay taalaa ni yëf yi flagrant délit la, amul sax laam-laamee am déet.
Georges, plutôt Babacar, xam nga flagrant délit d'abord juge moo koy qualifié boobaa. Waaye li ma bëgg a wax fii te yoon wax ko mooy depuis un député qui est en session ne peut être arrêté. Mënuñu ko arrêté, mënuñu ko convoqué, mënuñu ko tëjlu.
On sait que ñoom ci seen wàllu bopp dañoo porté woon plainte. Ñoom itam ñu ne itam dañoo fournir ab dossier médical ne am nañ ITT de je sais pas combien de jours, bëri lool. Barki Dembo Ndiaye ñu ngi woon Assemblée nationale.
Boobu kenn du ci wax. Ñun mu bokk ci lu ñuy jaaxal parce que lii raam ci ñax ba la jëm.
Je veux dire que kon du certificat médical de complaisance.
C'est extraordinaire.
Parce que bu ñu nee ITT de 20 jours, je parle des deux députés.
C'est extraordinaire parce que ñiy joxe certificat de certificat yooyu, c'est des médecins. Bu certificat bi bu ñu ko bindee mu niroo élément à charge, boobu baax na. Bu certificat ñëwee war a nekk élément à décharge au Sénégal, boobu certificat baaxul, kenn du ko déglu, kenn du ko xool. C'est les mêmes médecins qui sortent des mêmes facultés de droit, de médecine ñooy bind certificat yooyu. Lu tax ñuy taxaw di jàpp ne certificat de complaisance?
Oui, mais ITT bu ñu nee par exemple 20 jours nit ki waru ko mën a dem liggéey, am jafe-jafe.
Te chaise bi dalul kat, chaise bi nag dalul de.
2 jours, 3 jours nga dem liggéey.
Chaise bi dalul de.
Georges, lan moo leen wóor ne soxna Ami Ndiaye certificat yu ñu ko waxal ak ëmb bu ñu koy waxal dëgg la?
Mais ñoom
Non, vous n'allez pas jusqu'à
Kon dañuy rafetlu.
Vous n'allez pas quand même faire ça.
Non, c'est pas quand même faire ça.
xam nga
Dama ne lan moo leen wóor ne kon tey ñun ñëpp kenn amul makaama contester certificat médical boo xam ne ab médecin boo ko bind. Nañu respecté médecin yi, wa ilaa bokk ñun ñëpp ñu yemale médecin yi. Waaye gisuma lu war a mën a tax ay député indi document boo xam ne yoon moo ko wax, mu am ku taxaw douter ci certificat médical yooyu.
Waaw, léegi.
Mais le doute est fondé parce que par exemple bu ñu nee ITT de 20 jours, ci yoon war ngaa mën a toog 20 jours yi nga xamante ne doo mën a yëngu. Doone ci say yëngu-yëngu, waaye nga def une semaine.
Dem assemblée.
Dem assemblée.
Dama ne.
Xam nga loolu c'est des faits.
Xam nga.
Da nga ne am nga repos médical.
Xam nga wax bi. Il faut que ñu delluwaat wax bi fa mu ko waree. Parce que taxaw fii di lu ñoot certificat médical te duñu expert, juge bi moo koy déglu. Waaye wax ji kay convoqué ay député ñi nga xam ne dañoo jàppoo ci biir hémicycle, muy initiative bu pouvoir exécutif jël dans un pays foo xam ne dañuy wax séparation de pouvoir. Li guleet ci Sénégal te ku mu tiitalul xaw ma lu lay tiitalaat.
Baax na, léegi ñu jublu nag ci seen mbootaay googu di réel, ndax ba fii amoon nañ Association des maires du Sénégal, yàgg na ba mu amee ci Sénégal. Après ñu am Association des élus départementaux. Waaye yéen bi élection yi weesoo, mooy élection locale yeeg élection falum député yi, da ngeen a sos réel, jiital Ousmane Sonko, di mbootaay gi ëmb ñi falu ci Yewwi Askan Wi. Keroog nag Macky Sall nee na yéen du wax ak yéen, AMS lay waxal ak ñeneen ñi. Noo gisee kàddu Macky Sall yooyu nga xam ne ñu bëri jàpp nañ ni daal warul woon taxawee noonu?
Noonu it laa jàppee, mais man bi la yoon nag dama ànd ak jaaxle bu garaaw. Sëñ Babacar, ci 17 millions de Sénégalais, benn nit kondong moo fi taxaw, moo am sañ-sañ boobu taxaw waat ne moom mooy aar suñu charte fondamentale muy constitution. Te constitution booba moom moo prévoir article 8 ci 13 blocs de liberté fondamentale. Liberté association mu ngi bokk ci bloc bu njëkk ba, maanaam ci set bu dee séddale nag ci kudd yu njëkk ya la ñu mayee liberté d'association. Bu dee ki war a aar institution boobu, bu dee ki war a aar constitution bi mooy taxaw wax ne benn association moo fi am, te charte fondamentale bi muy waat ne dans son serment ni ki moom moo koy aar, Moo ngi prévoir liberté d'association. C'est l'une des rares libertés boo xam ne dañ ko sax détaillé ci constitution, parce que boo demee article 12, mu ngi ñëw wax ne bépp citoyen, mu ngi koy jégleel bépp citoyen. Président de la République, lu ñu doon xaar ci ñoom tëddee njaxanaay, réew du ñu ko diriger ci ab tiitalaate ak xoxotal ak.
Mais maintenant comme Moom, ce qui est sûr, nee na benn association, comme ni nga ko waxee, ñaawul ko, mu ne AMS rek mooy nar a doon seen i interlocuteur.
C'est inacceptable.
Naka noonu itam, ce qui veut dire que ay ministre am ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekkee ci nguur gi, AMS rek moo nar a doon seen interlocuteur. Est-ce que yéen loolu lu leen indil gàllankoor itam ci li nga xamante ne yéen a ngi koy nas ci seen ci REELS?
Bu dee gàllankoor bi jógee ci régime bi, ñun ci lañ dëkk, waaye foog ñu ràññee la ñaar. Liberté d'association boobu ma wax ci constitution prévoir ko, waxul ne il faut que nga am autorisation pour créer association. Réel am na ba pare. Gis nga, même formalité de dépôt yooyu, c'est des formalités de dépôt pour yoon nga am lu ñuy wax récépissé de dépôt ak yooyu.
Ministère de l'Intérieur.
Waaye bu dee ci wàllu droit, keroog bi nga defee sa assemblée, sa association juddu na. Léeg-léeg ay déclaration comme xale bu juddu nga dem def ko kayitu juddu. Bu loolu weesoo, beneen bu ci tegu, ginnaaw liberté d'association la, réel am na ba pare te mu ngi fonctionner.
Léegi kay, li Georges doon laaj mooy bu fekkente ne njiitu réew mi neen du wax ak
Dégg naa li Georges laaj, ma terminé, parce que foofu laa ñëw. Reconnaissance boobu ak jëfalante, ñun créé ñu réel contre quelqu'un ou pour quelqu'un, dañ ko créer parce que liberté d'association la. Ñu fas yéene nag ci ñun la ñu yaakaar d'abord, ci ñun la ñu yaakaar d'abord.
Bu njiitu réew mi ne du wax ak yéen, état ne du wax ak yéen, nu ngeen di def ci seen i mëbët ak seen i yëngu-yëngu?
Waaye ñun ci état lañ bokk, parce que démembre collectivité territoriale, c'est des démembrements de l'état.
Ouais, mais association bi association privée la.
Ma terminé. Ma terminé, ma terminé ne dafa mel ni tey nga ne ma bu état bi jàppoon seen lu ñu leen di jox comme fonds de dotation, naka ngeen di def? Kon ma ne leen naka la ñu def diggante janvier ba septembre. Xam nga, le réel yaakaarul kese ci li war a jógee ci nguur pour mu doxal doxalam. Dafa fekk nag ginnaaw ci lañu bokk, luy suñu wàll wareef, luy suñu ak, daañu ko xeex ba mu mat sëkk, parce que ñun association bu normal lañ, association bu bokk ci kuréeli association. Lépp lu ñuy jox AMS, jox ko ADS, dañu ci war a jox.
Est-ce que yéen a ngi bokk AMS?
Bokkuñu AMS. Man ma wax leen ko fii, lu ñu def mooy ñun dañu boole département yi, parce que réel.
Mais am na ñu ngeen àndandoo ci opposition bi.
Réel Association réel, association département ak
Am ngeen ñu ngeen àndal ci opposition bi te dem bokk, ñoom bokkuñu réel, dem bokk AMS, ci mel ni waa Wàllu Sénégal, mooy ñoom PDS ak ñoom seen.
Association liberté d'adhésion la, amul benn obligation adhérer association.
Kon réel Association Yewwi la.
Ma terminé. Réel association ñëpp la. Am na maire yu bokkul Yewwi yoo xam ne ñu ngi ci biir réel.
Ci pouvoir bi.
Am na maire yu bokkul Yewwi te ñu bokk ci biir réel. Ëpp na, bu ma la joxee ci lim, ëpp na ñett.
Fu ñu bokkee pouvoir bi, régime bi wala? Benno Bokk Yaakaar.
Dama ne Dama ne am na ñu bokkul Yewwi ñoo xam ne faluñu leen ci bannière Yewwi te ñu nekk ci biir réel. Am na it ñoo xam ne ñu nekk ci pouvoir bi, ñoo xam ne ñu ngi lawtoog ñoom, am nañu accord de principe pour ñu bokk. Fi rek fan yu néew daa ngeen gis.
Jeex na, jërëjëf Yankhoba Diémé, président conseil départemental bu Bignona, nekk itam secrétaire adjoint aux relations extérieures bu réel, di mbootaayu ñi ñu fal ci ay liste Yewwi, élection législative, élection locale. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata, ñu yendu ak jàmm.